Dëgg la.
Àjjana yéeféer yi ñoom, àjjana duñ fa dugg. Ku dee si deewoo ci islam doo dugg àjjana.
Imam, ban heure a jot fi nga nekk noonu?
Na sa xol rafet.
Ma am lu ma la laaj.
Na nga may ma ne déglu rek.
Malick, bàyyi ko mu siif.
Na sa xol rafet.
Après nga siif.
Rafetal xol, toppatool say waajur, yaral say doom, nañ dem liggéey, ngay liggéey, def leen lu leen neex. Bu ngeen gëmulee Yàlla yonentam, bu ngeen deewee da ngeen di perte. Wa man yabtaxi xayral islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati min al xaasirina. Li waxu Yàlla la, nee na képp ku dee ci loo xam ne du islam, ci way perte yi ngay bokk yowmal xiyaam, te kenn du la ko nangul. Li nga fay andi, li nga fa andi, kenn du ko nangu, te si way perte yi ngay bokk, mooy waa safara. Yàlla du wax ba pare ñu koy changé. Beneen bi mooy bàyyil di ma wàcc kaw laaj, ndax laaj Kaliphone bu mu ñëw dafa ne Pape géral, nga ne ko damay dem, bàyyil imam géré. Yow yaa ko wax loolu, buggu wax nekk.
Yow bu ma la yow foog ma di la wàcce parce que dooma may jàmm. Kaliphone ba mu ñu nee gérer.
Ku ñu jiiñ dëmm, doo soccoo yelu liir, ndax laay fa ma dem ñu ne ma eh yow Pambay nii, yow Pambay nii. Loolu nga wax da nga ciy dellu ginnaaw. Am loo xam ne kenn du ko fay, ndax li xew Sénégal actuellement nii du dara lu roy ay tubaab. Te yonent bi waxoon na ko, nee na di ngeen roy tubaab yi, di roy tubaab yi ba ñu dugg si paxu mbët, ngeen fekk leen fa, ndax li ngeen def Sénégal yépp ci ay ñaawteef, ci tubaab bi ngeen ko jëlee. Lépp li ngeen def si ñaawteef rek, ci tubaab bi la bàyyee ko, te ñaawteef yooyu moo tax Yàlla di leen mbugal. Kon ku ragal mbugalu Yàlla doo roy ay tubaab. Ay tubaab du roy waay. Man maa ngi France, aw ma xarit tubaab, musuma am copine tubaab nii xarit tubaab bu góor. Sama yoon nekku si ñoom, musuma leen liggéeyal sax faf. 20 ans musuma liggéeyal benn tubaab, du ma sax làkk français. France tubaab fii en France, accidentellement la koy wax làkk, parce que intéressé wuñu ma. Yàlla taxu sax sàkk ma pour ma roy ay tubaab. Déedéet, dafa ma sàkk pour ma roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam amu woon dara, ab pauvre la woon boo xam ne Yàlla jox ko woon dara, ndax da doon toog këram, cin du fa tàkk, wala mu toog ko weer beneen tàndarma ni këram, tàndarma benn, te bu ko nit diggal saraxu, ñu sarax ko ko. Ndax ab jigéen mos naa dugg si këram, fekk ànd ak ñaari doomam, fekk benn tàndarma kese la fa fekk ci kër gi. Yaay Aysa jël ko jox ko ko yonent bi, ndaw si jël ko séddale ko ay doomam. Yaay Aysa ñëw wax ko yonent bi, yonent bi ne ko moom de ay doomam yi bu leen yaree ba ñu am ba ñu màgg, ñoo koy dugal àjjana. Ñoo doom yooyu mu yar ba ñu màgg ñoo koy dugal àjjana. Daal di wax si xadis ne ku yor ñetti doom ba ñu am ba ñu majeur, nga yar leen si diine, yow da ngay dugg àjjana. Ñu ne ko bu dee ñaaral rek, mu ne même bu dee ñaaral tamit. Kon jëleen seen doom yi ngeen yar leen si diine, ndax tubaab yi yaruñu seen doom yi si diine. Tubaab yi seen doom yi dañu leen di saaga. Du ñu exemple, seen papa duggee si douche ba génne ak papa dafa doon puub, papa ci faisait caca, ça sent. Yooyu seen papa yi. Tubaab yi seen doom yi leen di jàngal si école yi, naan leen mun ngeen am nopp jigéen, mun ngeen nopp góor. Loolu leen jàngal actuellement si école yi, loolu mooy seen programme. École boo fa demee, xale bu ndaw dañ koy jàngal ne ko bu la neexee nga nobbanteex góor, jigéen bu ñu ne ko neex, bu la neexee nga nobbanteex jigéen. Moo tax xale yu ndaw yi gis si mbedd yi, ay xale yu ndaw ñu jàppante ay loxo, ay góor wala ay jigéen, xale yu ndaw. Te su ñoom ngeen jëlee li ngeen nekkee noonu, si tubaab yi ngeen ko jëlee. Ñii duñu ay royuwaay. Dem leen ngeen jaamu Yàlla. Yàlla dafa leen sàkk pour ngeen jaamu ko, sàkku leen pour ngeen topp ay tubaab ak ay am ay oto ak ay kër, ay oto, ay kër yu rafet. Encore une fois, yonent bi nee na ki nga xam ne fekkee ñu ngi, yonent bi nee na.
May ma ma tontu la bala ngay xuus foofu, comme yow defantee lay ndi. Yow su dee li ngay wax dëgg la, nga ne tubaab du royukaay, tubaab du nawle, takkal say bagaas, nga jiital sa sikkim bu gudd boobu, nga dem Arabie Saoudi toog fa, nga dem jaamu ji fa Yàlla. Dama ne comme que amoo xaritu tubaab, bëgguloo xaritoog tubaab, nawloo woo tubaab, waroo toog ci dëkku tubaab yi dafa wut teraanga. Nga ni tubaab yi lii ñu am ci àddina mooy seen teraanga, ëllëg yombal xiyaam amuñu fa dara. Waa déglu rek, yow tey tubaab yi suñu amul zéro yombal xiyaam, yow doo fa am zéro, doo fa am dara. Ndax xam nga lu tax? Teraanga gi Yàlla jox tubaab yi fii ci kaw àddina pour mbugal leen ki, yow bàyyi woo koog tubaab yi, yaa ngi dem ba ca dëkku tubaab yi bokk koog ñoom. Tubaab yi bu ñuy lekk seen mbugal, yaa ngi ciy lekk, ndax lu tubaab yi lekk lekk nga ci, fu tubaab yi tëdd tëdd nga fa, lu tubaab yi naan naan nga ko, lu tubaab yi dawal dawal nga ko.
Kon tey tubaab yi tey fu ñu duggee safara, bu ñu amee chambre salle de bain, di nga fa am studio. Tubaab yi ñoom ñooy yéeféer yi, ñoom la Yàlla jox teraanga gi fii ci àddina. Ëllëg yombal xiyaam ñoom duñ fa am dara, waaye ñun teraanga gi Yàlla jox tubaab yi pour mbugal leen, ñun bàyyi wuñ kook ñoom, ndax ñun ñooy daw di dugg ci seen dëkk yi, ñun ñooy dem di am teraanga ji leen Yàlla jox pour mbugal leen, di ko jël di ko yónnee Afrique di ko defar. Kon ñoom tubaab yi tey bu dee teraanga gi Yàlla daf leen ko jox pour mbugal leen, kon fu leen Yàlla mbugalee tamit ñun Yàlla dinañu fa mbugalaale, ndax bàyyi wuñ kook ñoom. Yaa ngi noonu teg sa mbàjj, yor sa teint boo xam ne boo nekkoon Afrique da ngay ñuul ba mel ni sa sikkim bi, te ci dëkku tubaab yi nga nekk France googu. Tey buñ ne woon tey prip ñu ngi dàq africain yi, sa suuf randal googu ngay tëdd wala nga dugg ci sa biir mbàjj làqatu, bëggoo ku la delloo Afrique, te nee nga fa la julliti ne, ñiy dugg àjjana fa lañ ne.
Déglu, déglu.
Su dee li ngay wax ñor na la daal, takkal say bagage. Dama ne su dee li ngay wax ñor na la daal, takkal say bagage. Bu dee diine gi nga bëgg a dugg, su dee diine gi nga ma ni may ma ma ñëw ma daaneel xolli sama laaj yi. Su dee diine gi ngay wax ñor na la dëgg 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 dëgg, nga ne xaalis ñoru la, kër ñoru la, oto ñoru la, teraanga ñoru la, dara ñoru la, lu dul dugg àjjana, takkal say bagage. Am nga kër ca Sénégal ndax doo ko ñàkk. Am naa ko ma waxal ko la xam nga dem toog Sénégal jaamu Yàlla ba yombal xiyaam jot nga dugg àjjana, tubaab yi dugg seen safara. Waaye tànk yaa nga toog France di làngandoog tubaab yi, di ambiance noog ñoom naan da nga leen di diinga. Dama ne la tubaab yi jàngale ci seen école yu góor jigéen taxul xale tubaab yëpp nekk góor jigéen. Xale yu tubaab yaa ngi nii yor seeni gel, xale tubaab yaa ngi nii yor seeni jëkkër. Sénégal a ngi nii jàngaluñu xale yu góor jigéen ci seeni école te xale yaa ngi nekk ay góor jigéen.
Mais loolu la fa la jóge.
Jàngaluñu ma ni jàngaluñu xale yi lesbienne te xale yaa ngi nekk lesbienne. Tubaab yi jàngaluñ kenn dara. Waa kay.
Kan lañ jàpp ba jàpp sénégalais yi? Tubaab lañ jàpp fii. Mu koy doon def loo sénégalais yi. Benn tubaab lañ jàpp France, mu ko doon def loo sénégalais yi di def xale fii.
Tubaab
loolu jàpp sénégalais, mu doon jàpp sénégalais yi.
Tubaab ba fekk na sénégalais yi nekk ay góor jigéen bu yàgg.
Mais déglu
ñañu jàpp, dama ne ñooñu ñañu jàpp ba ñuy góor jigéen booba tubaab ba judduwul. Ñooñu xam nga ne ay màggatu góor jigéen la.
Xaaral ma siif nga ba pare, bàyyi ma Waaw, macha Allah.
siifal. Siifal acca.
Nee nga naa takk samay bagage ma ñibbi Sénégal. Réew mi réew Yàlla la. Adduna bi àdduna Yàlla la. Yàlla moo ne si Alxuraan: tukki leen, maa leen digal ngeen tukki, ngeen dem ngeen xool yeneen culture yi te ngeen xool maanaam sa ni ngeen di jàngate àdduna. Yàlla moo ko digle tukki. Boo tukki ne fi nga tukki bàyyiwuñ la nga jaamu Yàlla, mënoo fa sa jaamu sa Yàlla, da nga fa war a gàddaay comme ni yonent bi gàddaay woon Màkka dem Médine. Hijra jullit daf ko war a def, maanaam dëkk boo xam ne da nga fa nekk mënoo fa jaamu Yàlla, génn fa. Bu ñuy julli dañuy garder. Àjjuma bi passé ñoo ju ñuy julli day fees dell léegi jumaa yi ndax weeru koor gi policier dañuy baare tali bi, kenn du jaar fii Eh non, déglu rek, déglu.
Waa léegi yow li ma la bëgg a laaj. Ma ne comme àddina bi ne may ma, comme àddina bi àddina Yàlla la, France dëkk bu baax la bu nit war a jaamoo Yàlla wala du dëkk bu baax?
Déglu rek. France ni mu fi mënee jaamoo Yàlla, maa ngi giñ si Yàlla bi ñu tiim, du ma ko dégg Sénégal. Sénégal boo ko demee dégg ñu ne diw sàngam mooy yonent bi, nga dégg ñu naan laay laay baay laay mooy yonent bee. France doo ko dégg, doo ko dégg fii loolu. Nga dégg ñu naan laay laay la laa faal wala Sëñ Tuubaa mooy Yàlla. Fii doo ko dégg ñu naan ay Jean Paul mooy Yàlla. Ñu ngi koy wax seen biir église lañ koy wax fee, dañ koy takk ay rajo di ko yuuxu di bokkal Yàlla. Oto yi ngay dugg si oto ñu takkal ko ay téere, takkal seen doom yi ay téere, ñoom ñu takk ay téere. Dañu du bote woote woo jullit ñi ay yéeféer lañu, mais ñii dañuy woote woo jullit mel ni ay yéeféer. Sénégal moo jar a gàddaay. Du réew bu ñuy jaamoo Yàlla. Jaamuñ Yàlla, ay nit lañuy jaamu, ndax Yàlla dafa digle weeru koor.
Kon yow léegi kon léegi kon waa may ma léegi kon yaay nga sa bopp, dama ne yaay nga sa bopp, ma ne yaa wax ba tontu sa bopp, yaa ne Sénégal a jar a gàddaay, kon du dëkk tubaab yi rek. Kon alhamdulilah, continuer.
Déglu, déglu rek, déglul. Ma ne Sénégal moo jar a gàddaay ndax fii dëkku yéeféer la, xam nañ dëkku yéeféer la, mais doo fi dégg yenn wax ñuy wax Sénégal. Bokkale bi am fii amul Sénégal. Bokkale bi am Sénégal sax amul fii, ndax ñii dañoo weddi Yàlla, ñoom ñu ne ñoom dañoo weddi, ñu ne Yàlla dafa am doom.
Léegi yow lan moo tax ñoom ñu ne dañu weddi Yàlla?
Ñii dañoo weddi Yàlla parce que dañoo jox Yàlla doom, ne du ñu gëm Muhammad bi nga xam ne Yàlla moom la mujjee yónni si yonent yi, ñoom ne gëmuñu ko. Kooku ku gëmul jullit doo jullit, ku gëmul Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam doo jullit, doo ko baax, munoo baax, ndax Yàlla mënu yónni ndaw ne kii mooy sama ndaw, moom mooy sama xaatama nabi, moo kii gën si nit ñi, nga ne doo ko gëm.
Kooku baaxuloo yow, moo def dara ba baax ba baax, munoo baaxoo. Ku gëmul Rasulullah sallallahu alayhi wasallam baaxuloo, ku bon nga. Ku gëmul Muhammad, ku bon nga. Yéen seytaan nekk suuf naan jërëjëf Mbaaya, jërëjëf Mbaaya, yéen a yem ak Mbaaya.
Yaa ngi may tooñ de.
Ndax da ngeen foo ndax da ngeen ubbi ay live.
Dama ne Dama ne. May ma may ma may ma May ma.
Suba ba guddi naan tim Maam Ndiaye, tim Mama Afrique africain. Tubaab bi amul jot boobu, tubaab bi amul jot boobu.
Kaay nag ma wax la, kaay ma wax la.
Tubaab amul jot tim Tim ay gàtt Catherine ak tim tim Jean Michel noppi rek.
Kaay ma wax la. Kaay ma wax la nag, kaay ma wax la, bu la dara réer Ma ni bu la dara réer, ñun nii ñuy toogee naan ñun jullit ñi ku gëmul yonent bi doo dugg àjjana, ñoom catholique tamit noonu la ñuy toogee naan ku gëmul Jésus Christ doo dugg àjjana. Juif, may ma, may ma, may ma, may ma, may ma, may ma rek.
Isa Gëm nañ ko, gëm nañ ko.
May ma, may ma, may ma, may ma rek. Catholique yi nii la ñuy toogee naan jullit duñu dugg àjjana ndax ku nekkul chrétien doo dugg àjjana. Juif yi tamit noonu la ñuy toogee naan ku nekkul juif doo dugg àjjana, parce que ku ci nekk Yàlla da la yónni yonent boo xam ne yonent bu màgg la. Ku ci nekk jàpp nga ni sa diine moo gën sa diine moroom. Ñun nii ñuy toogee di xas tubaab yi naan gëmuñu yonent bi, ñoom it tubaab yi noonu la ñuy toogee naan julliti gëmuñu Jésus Christ. Xam nga kañ la ñuy xam, ma ni may ma, xam nga kañ la ñuy xam ne kan moo nekk ci dëgg? Ñun nag suñu diine, wax fa dëgg Yàlla, diine gu ñu reconnaître la, muy diine gu sell.
Ak foofu nga toll xam nga xam nga Islam mooy dëgg.
De dama ne
Jésus Christ mi ngay wax, Jésus Christ, Isa ibn Mariam la tudd, jullit la woon.
Man ngay wax Isa man man ngay wax Isa, man ngay wax Isa ibnu Mariama, man ngay wax Isa ibnu Mariama.
Ñoom ki ñuy wax juif ki ñuy topp Moussa eh déglu rek. Waaw, mais waaw, kon bu fi naan ay ñii ko naan ay ñaar diine, benn diine moom ci Yàlla.
Waa déedéet. Yow yaa taxaw yow yaa taxaw nga ni leen Yow yaa taxaw déglu ma, déglu ma, yow yaa taxaw nga ni leen ay yéeféer lañu, gëmuñu Yàlla.
Inna diina inda Allahi islam. Diine ci Yàlla mooy islam. Ay yéeféer lañu.
Bu leen wax, waaye bu leen ne dañoo gëmuñu Yàlla, gëmuñu Yàlla.
Inna allazina kafaru min ahlil kitab, déglu fi Yàlla fa mu ne inna allazina kafaru min ahlil kitab fi naari jahannama.
Dama ne dama ne kaay, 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 xam nga xam nga ñun xam nga ñun jullit yi Xam nga ñun jullit yi suñu may ma xam nga ñun jullit yi luy suñu problème may ma May ma ma ñëw.
Inna allazina kafaru min ahlil kitab mooy lan? Ñi nga xam ne jotoon nañ livre, maanaam déglul rek. Da ngay déglu rek.
May ma Doo déglu ma. Xam nga ñun jullit yi luy suñu problème? Ñun dañoo dem ba nga xam ne ku ñu gis dañuy foog ne ñun dong ñoo la gën a gëm Yàlla. Catholique dañoo gëm Yàlla di ko jaamu ca nañ ko gëmee. Suñu gëmul kay donc dañu gëmul ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu war a topp. Ñoom Isa ibnu Mariama moom la ñuy topp, waaye taxul gëm nañu Yàlla comme ñun nu ñu gëmee Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Ñoom kay dañu ne Seydina Muhammad la ñu gëmul ni moom seen yonent la, comme ni ko juif yi gëmulee. Waaye ku ci nekk Yàlla wàcceel na la sa yonent bopp.
Yaa da nga am tawxiid.
Kon Ma ni, déglu ma rek.
ku am tawxiid du wax li ngay wax.
Déglu ma.
Defal ndànk ma wax la bala ma leeralal lii balaa ngay sori.
Déglu ma. Déglu ma.
Xaaral ma leeralal la lii balaa ngay sori.
Déglu ma, ma wax la, déglu ma, man xam naa bu baax li may wax.
Mais xaaral ma leeralal lii avant nga sori.
Man dama leen di déglu. Ñoom gëmuñu diine l'islam, ñoom gëmuñu diine l'islam comme ñun tamit nu ñu gëmulee diine chrétien. Mais ñun ñoo différent ak ñoom, parce que ñun gëmuñu ni yonent Yàlla Isa doomu Yàlla la, mais ñoom loolu la ñu gëm. Juif yi tamit ak seen gëm-gëm. Looloo tax ba yëfi naree jaxasoo, Yàlla dafa ne lakkum diinukum waliya diine, ku ne yem ci sa diine. Yaa ngi dégg? Boo déggee nag may ma Soo déggee nag Yàlla mu ne julliti ñooy duggu àjjana, jullit du diine l'islam kese.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Jullit ca yonent Yàlla Ibrahima la woon. Jullit, yonent bu mus a ñëw jullit nga. Catholique yi sax ay jullit lañ. C'est que ñun ñoo déglu ma, déglu ma rek. Catholique yi seen diine di benn religion moo am, muy religion diine islam. Xaaral ma toog bàyyi laaj bi, may ma ma jël 16. Foog ne yaa gën a xam ñëpp. May ma ma ñëw.
Jaxase rek.
May ma ma ñëw. Dama ne catholique yi seen diine, Isa ibnu Mariama bu mu ñëwee diine islam la indi, jullit. Comprendre nga? Parce que diine islam du comme ñun niñ ko aakimoo ñun musulman yi. Diine islam mooy kuy jaamu Yàlla kese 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 ca yonent Yàlla Ibrahima. Yonent Yàlla Ibrahima ba mu fi jugee di fi bàyyi ay njabootam, di fi bàyyi ay doomam, di fi bàyyi maam Ismaïla, di fi bàyyi maam Isaaxa, daf leen bàyyi woon ak diine goo xam ne mooy diine l'islam. Ba Yankuba ñëwee sax ak ay doomam, da leen ne topp leen seen diiney maam muy yonent Yàlla Ibrahima, mooy jaamu Yàlla kese, bañ a jaamu ay xërëm. Donc tey ñun waruñoo taxaw tey ñuy jël ñeneen ñi naan leen ñii ñooy yéeféer, ñii ñooy nangam. Ñoom dañuy jaamu seen borom ca na ko Yàlla bëggee ak na leen ko Yàlla sante. Ñun nañu jaamu Yàlla rek te topp li ñu Yàlla wax, parce que ñun Yàlla daf ñoo jox diine ju noble muy diine islam. Waaye kay dugg suba àjjana ak kay dugg safara ëllëg yommal xiyaam, ñun xamuñu ko.
Parce que tey da ngay taxaw naan tubaab yi ay yéeféer lañu, gëmuñu Seydina Muhammad, mais am na jullit yu weddi Yàlla sax. Am na jullit yoo xam ne ñoom ci diine l'islam la ñu bokk, mais dañoo weddi Yàlla, weddi Seydina Muhammad. Am na jullit yoo xam ne soo tuddee Seydina Muhammad du ñu yëg dara. Am na jullit yoo xam ne soo tuddee Yàlla du ñu yëg dara. Am na jullit yoo xam ne nit la ñu gën a bëgg ka Yàlla, nit la ñu gën a bëgg ka Seydina Muhammad. Tey diine islam, diine catholique, ñoom nee nañ Isa doomu Yàlla la, mais diine musulman taxaw nañu, ay jullit taxaw ne Yàlla am na ndey, am na ku ko jur, am na ku ko jur. Te ñi ko wax ay jullit la, ñu ngi Sénégal googu toog, sa dëkk googu nga jóge. Nañ waxante dëgg.
Waaw, mais baax na, Pape.
Donc tey mbir mi buñ ko jël rek di xas ay diine ñeneen ak di bàyyi ñe di xas ay diine naam, nañu bàyyi jaamu Yàlla yi ak seen borom. Man catholique dama leen di déglu, di déglu ñuy waxtaan fii Yàlla, di waxtaane seen borom. Yàlla nag moo leen may ñoom seen yonant. Ñun ñu ngi nii, Yàlla may ñu yonant bu baax boo xam ne moo ñu gënal yonant yépp, muy Seydina Muhammad, parce que moom la ñu xam. Tey yow soo juddu woon nekk catholique, Jésus lañ lay jàngal, Jésus Christ ngay xam. Doo xam Seydina Muhammad. Ña nekk fële Israël, ba ñu juddoo, yonent Yàlla Musaa lañ leen jàngal. Moo tax ñuy toog naan vuro vuro vuro, loolu la ñu xam. Ñun ñi nga xam ne nag Yàlla baaxe nañu, jox ñu ki nga xam ne wax fa dëgg Yàlla mooy daj dëpp gi, muy Seydina Muhammad, nañu ko jël te bëgg ko te tegu ci yoon wi nga xam ne moom fa la tegu woon, muy yoonu siraatal mustaqim. Jullit laa ak nekk, bëgg naa Seydina Muhammad te gëm naa Seydina Muhammad. Nga mel na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam meloon moo ko gën. Waaye toog tamit ci ay, yow yaa ngi toog ci dëkku ñi nga ne ay yéeféer lañ ba pare di leen xas. Yaa ngi lekk seen lekk, yaa ngi naan seen naan. Yow tey dëkku yéeféer yooyu nga toog, ñi war a dem safara, bu Yàlla doon leen mbugal di leen yóbbu safara tey, da nga cay bokk. Loolu toog foofu wóorul sax.
Waaw, daxoo dëgg de.
Ah, bu Yàlla doon mbugal France doo ci bokk.
Bu ma Yàlla doon màbbal fii tey.
Dama ne su Yàlla doon dëpp France googu di leen mbugal.
Bu Yàlla màbbaloon fii tey, Man li may fayee mooy sama gëm lañ may fay, mais du ma fay da nga dee si dëkk yéeféer.
Déedéet, dama ne tey bu leen Yàlla doon Ma ne tey bu Yàlla doon taal France tey, waa déglu ma.
Ku dee si dëkk yéeféer sa
Léegi su Yàlla doon taal France, xam naa Jibril da lay jël yóbbu la se Jibril da lay këf rek sànni la nga naaw dem Sénégal.
Waaw, da ngay joxe micro bi nekk ku baax, da ngay baax ba après nga bàyyi.
Ah, nan waxante dëgg.
Waaw, noppi nekk fii affaire du affaire ay wax ju bari, déglul.
Déedéet, yow da nga mën a xaste yow.
Man tashabbaha bi xawmin.
Yow wuyu ma.
Waaw, mais déglul nag, man ay aay laa la wax, ay xadis, déglul.
Yow génn nga ci benn bàkkaar muy bàkkaaru fo ak bàkkaaru fecc. May ma, may ma, génn nga ci benn bàkkaar muy bàkkaaru fo, bàkkaaru fecc, bàkkaaru lësëlë rek, bàkkaaru guwaana ak bàkkaaru xale yi jigéen yeeg ambiance. Waaye yow yaa ngi duggaat ci bàkkaar boo xam ne xamoo ko sax, muy bàkkaaru tooñ. Imaam, da nga mën a tooñ. Te tooñ baaxul.
Mbaye boo paree Am naa deux questions yi ma war a poser bu Deux questions yi ma war a poser kii.
Ñëwal. Imaam, siifal. Siifal, siifal, ma dëbb laaj.
Ma am naa deux questions yi ma la war a poser boo paree.
May ko, may ko mu continuer, may ko mu continuer.
Bokk na, xaaral, après nga posé. Bokk na ci li andi la jur fi jullit bi, maanaam mu doon mu nekk jullit ba pare doo génn doon ab yéeféer, ngay jullitloo wala ngay baaxloo ku Yàlla yéeféerloo. Demal sama compte, am na 10 mbir yoo xam ne dafay génne jullit bi si diine. Bokk na ci kuy bañ a yéeféerloo yéeféer, ku Yàlla yéeféerloo, yow nga naan ko noonu dafa baax, jullit la, mun na dugg àjjana. Yow da ngay doon ab yéeféer, Pape Mbaye, bu da ngay tuub. Li nga lii bu ko nit waxee pare day tuub. Bu nit waxee yéeféer mun naa dugg àjjana, dafay tuub, parce que Yàlla moo ne yéeféer dugg àjjana, da ngaa weddi ay Yàlla. Yéeféer mooy koo xam ne gëmu dafay weddi benn yonent.
Man de, barke Alxuraanu Karim, amul benn mbindeef wala yonant wala kilifa wala wàlliw buy taxaw taxaw naan ma Pape Mbaye, tubaab yi dañuy dugg safara, ma gëm leen ànd ak yow ci loolu. Duma ko mës a gëm, duma ci mës a ànd ak mbindeef, parce que Yàlla moo leen bind.
Tafsir yéegal, yéegal tafsir, yéegal tafsir.
Yàlla moo leen bind. Kenn du taxaw ne ma Pape Mbaye, tubaab yi Yàlla, mani kenn du taxaw ne ma Pape Mbaye, tubaab yi Yàlla bind yëpp dañuy dugg safara, ma ci ànd ak yow pour lan?
Maodo, yéegal tafsir Maodo.
Ànduma ci yéen nag. Bu ngeen jëlee tubaab yi nar leen dugal safara, dama ragal ne ëllëg yombal xiyaam Yàlla yéen lay dugal safara, bàyyi tubaab yi. Duma ci ànd ak benn doomu aadama. Bu dee looloo tax ma nekk, bu dee looloo tax ma nekk yéeféer, kon damay nekk yéeféer, mais duma taxaw jaamu Yàlla yi. Man Yàlla, man kan laa? Man dama xam ci Yàlla ndogalam yi ëllëg lan mooy xew. Man damaa xam ci ndogalu Yàlla yi lan mooy xew ëllëg Dama ne man dama xam ndogal.
suba. Dee si tawxiid bu dugg àjjana.
May ma ma ñëw. Dama ne, may ma, may ma.
Pourquoi nga ne bu dee si tawxiid?
Dama ne kaay dee ci tawxiid ak maandu ci jaamu Yàlla yi bokkul.
Waaw, mais dee tawxiid
May ma, may ma, may ma rek, may ma, may ma, may ma, may ma, may ma bala ngay wàcc imaam, may ma ma ñëw, ma continuer. Yaa ma teree saaf si leeta, bugguma loon yéegal ndax da nga yàq sama togg bi. Dama ne Dee ci tawxiid. Tawxiid mooy ngay jaamu Yàlla suñu borom, bañ koo bokkaale kenn.
Ku la wax loolu?
May ma ma ñëw, may ma rek, may ma ma ñëw. Tawxiid mooy nga jaamu Yàlla bañ koo bokkaale kenn, bañ a tëkkaaleeg Yàlla dara, xam ne mooy sa boroom, moo la bind, moo la sàkk, moo lay rey, moo lay dundal, moo lay dugal àjjana, moo lay dugal safara. Nga kennal Yàlla ci jëmmam ji nga xam ne ak kennam gi nga xam ne moom dong mooy kenn. Waaye tawxiid warut a tax ngay atte jaamu Yàlla yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax amul woon loolu, du atte jaamu Yàlla yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la muy mën a ñaan ak la muy jege suñu borom, ka rayoon Hamza ba génne xolam bi di ko yëy, yonent bi dafa taxaw tàllal Yàlla suñu borom loxo ne ko alagal ma ko, Yàlla alagu ko. Te kooku yéeféer la woon. Te kooku tey fu diine lislaam egg tey, kooku ko fa yóbbu, ndax Yàlla xam na ni kii day baaxi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu bëggee bàyyi tëxam bi tuub, te moom mooy ki nga xam ne mooy gën gi mbindéef, bëgg na kooku tuub nekk jullit, waaye Yàlla bëggu ko woon. Am na ñaari jaam ñu baax ñu nekkoon di jaamu Yàlla, kenn ki di jullee ko woor, kenn ki di jullee ko woor, kenn ki julliwul woorul, julliwul woorul, julliwul woorul. Ki baax di julli da koy romb ne ko: yow day doo def lu baax, soo deewee Yàlla dina la dugal safara. Yow day lu bon nga nekke, soo dee Yàlla dina la dugal safara. Ba ñu deewee, ka def lu baax la, kooku la Yàlla jël taxawal ne ko: ndax da nga am ci man xam-xam boo xam ne nii dama laa xamal ci sama xam-xam ba tax ngay juger sama jaam bii naan ko boo deewee safara nga jëm? Nañu bàyyi di juger jaamu Yàlla yi. Yàlla moo leen bind, moo leen sàkk, moo leen moom, moo leen indi ci kaw suuf. Yàlla moo leen wàcce. Wàcce gi mu leen wàcce fii ci kaw suuf, moo leen di dundal, moo leen di rey. Tey doo gis benn catholique bu toog téye alxuraanam naan musulman yi ay yéeféer lañ, buñ deewee safara lañ jëm. Ñun musulman yi dong ñooy toog naan tubaab yi ay yéeféer lañu, juif yi ay yéeféer lañu. Ñun ñoo leen lijjanti, waaye ñoom lijjantiwuñu. Ñoom bu ñu nekkee ay yéeféer tamit, ñu ngi toog di jaamu seen borom ca nañ ko diglee.
Waaw, xool.
Nañ bàyyi seen wax ju ñaaw ji. Dañu radical. Ñun lii moo tax kenn du bëgg di dugg ci diine l'islam, parce que dañu radical. Siifal.
Waaw, macha Allah. Léegi maanaam Yàlla dafa wax mu ne: wala taxfu ma laysa laka bihi ilm. Bu leen wax loo xam ne ci man Yàlla, loo xam ne amu leen ci xam-xam. Du ay wax wax ju bari rek mooy xam-xam, déedéet. Ay aaya dafa wàcc, ay xadis. Alxuraan dafa Yàlla wax mu ne: fa in tanaza'tum fi shay'in faruddu ila Allahi wa rasuli. Bu ngeen réeroo seen biir, na ngeen ko delloo si Yàlla ak yonentam. Bu ñu ko delloo si Yàlla, Yàlla nee na: wa man yabtaghi xayral islaami diinan falan yuqbala wa huwa fil axirati minal xaasirina. Képp ku dee ci loo xam ne du diine islam, soo ñëwee sama kanam, man Yàlla du ma la ko nangul. Xanaa waxu Yàlla du lii? Xanaa lii du waxu Yàlla? Wa man yabtaghi xayral islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati minal xaasirina. Nee na képp ku dee ci loo xam ne du diine islam, boo ñëwee sama kanam du ma ko nangu. Te yow ay perte ngay bokk bu la safara.
Imam, yow da nga fàtte ni imam, déglu ma yow kon.
Mais ma daanaka nekk 5 minutes xaw ma 15 minutes.
waa Waa déglu ma yow, da nga may ma bii rek laa lay may, bii rek laa lay may, ma noppi forever.
Benn
Dama ne yow da nga fàtte ni islam mooy diine bi nga xam ne islam mooy jaamu Yàlla te doo ko bokkaale, mooy diine bi maam Ibrahima nekkoon ba fii. Wala yow islam diine bi nekk Madina nga ko jàppee?
Waa déglul.
Ba tey.
Du maam Ibrahima de.
Kon yow déggoo Waa.
Islam mi ngi tàmbale ci maam Adama. Du Ibrahima tàmbale ci Ibrahima, Adama la tàmbale.
Ci maam Ibrahima.
Islam boo weddee benn islam, boo weddee benn yoon rek doo yéeféer nga. Te ñoom gëmuñu yoon Yàlla Muhammad. Ku weddee benn yoon yéeféer nga. Man jullit bi tey, su ma weddee woon Ibrahima yéeféer laa, su ma weddee woon Adama yéeféer laa. Ndax leer na, ku weddi benn yoon yéeféer nga. Da nga war a téye sa làmmiñ bi nga déglu. Islam mi ngi tàmbale si maam Adama ba si Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñëpp loolu ñëpp islam la ñu woote. Te kenn si ñoom mu see wax Yàlla dafa am doom. Muhammad waxul dafa Yàlla dafa am doom. Ibrahima Yàlla dafa waxul dafa am doom. Isa ibn Maryam waxul doomu Yàlla la. Moussa waxul doomu Yàlla la. Usayra waxul doomu Yàlla la. Juif yi nañ Usayra doomu Yàlla la. Chrétien yi ne nañ Isa Ibrahima ibn Maryam doomu Yàlla la, mooy Yàlla. Ñii nekku ci islam. Mais ñi àndoon ak ñoom, ñi fi nekk di woote, ñooñu ay jullit lañu woon. Ñi àndoon ak Isa Ibrahima bi muy woote, nekkul woote woon moom doomu Yàlla la. Ñi àndoon ak moom gëm, ñooñu ay jullit lañu woon. Mais ñi ñëw si ginnaawam ñooy borom téere yi weddi. Inna lazina kafaru min ahlil kitaab la Yàlla leen Yàlla tuddee. Ñi nga xam ne dañuy weddi di bokkale si te bokk si ahlul kitaab yi te doon téere, mooy ñii ñi ooy seen bopp ay chrétien. Ba Yàlla ne ku leen jël allié comme allié da ngay bokk si ñoom. Yonte bi ne: man tashabbaha bi xawmin fa huwa minhum. Képp ku leen nduru nduru si ñoom nga bokk. Kuy nduru nduru yéeféer, si yéeféer nga bokk.
Affaire du ay kolo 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 kolo. Lii du ay ngénte. Lii diina la, diina Yàlla la. Du ngénte ba ngay ñëw taxaw wul yor sa micro woba woba. Ku bokkale Yàlla ba dee doo dugg àjjana. Ku dee si weddi doo dugg àjjana.
Yaa ngi may tooñ de. Naan ma Yaa ngi may tooñ de.
Déglu rek, déglu, déglu. Ku bokkale Yàlla ba dee doo dugg àjjana.
Yaa ngi may tooñ de.
Même papa, même ñëw. Ku bokkale Yàlla ba dee doo dugg àjjana. Ku dee ci weddi doo dugg àjjana. Te jullit yi am na ñuy weddi, dëgg la. Sénégal am na ay jullit yoo xam ne dañoo weddi Yàlla, ndax dañoo Yàlla dafa ne yonent yi jeex na, ñoom ñuy oote waa yonent. Yonent bi du amaat sama ginnaaw yonent, ñoom ñuy oote waa yonent. Yàlla wàcce julleex woor, ñu bàyyi julleex woor, ay yéeféer lañu. Te yonent moo ko wax, nee na al ahdu lazi baynana wa baynahum al salaat fa man tarakaha faqad kafara wa ashraka. Li dox suñu diggante ak yéeféer yi mooy julli. Ku bàyyi julli yéeféer nga. Ay julli ñu ngi foofu Sénégal naan laa ilaaha illallaah faal, duñ julli, duñu woor, ay yéeféer lañu.
Léegi nag ñoo yow li nga
Boo ko waxee ñu bàyyi mag ñi noppi noonu mooy sax.
Yow li nga war a lijjanti nag, yow bala ngay jéggi France di lijjanti France, ku tëggi wa ku wàllu yàq sa dëkk dafa tëggul.
Lijjanti benn France la lijjantiwul.
Gis nga Imaam, kaay ma cax la benn Kaay ma wax la benn cax.
Non, da nga sànq dafi nekk di jël exemple di yëkkati tubaab yi di wàcc di wàcc der bu ñuul. Déedéet. Da nga doon yëkkati tubaab yi di wàcc der bu ñuul, ma ne tubaab yi ñooy roy waay.
Déglu ma. Kaay ma may Ma may ma benn seconde bii nga siifaat. Kaay ma wax la benn cax. Gis nga, ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ, ñun bu ñuy julli penku la ñuy jublu, muy Kaaba ga. Te pourtant ñun xam nañ ni ñun jaamuñu Kaaba ga, ndax Kaaba ga xeer bu ñu samp la, def ko néegu suñu borom. Suñu yonant moo ne nañ fa jublu, ndax Yàlla moo ñu ko digal muy jubluwaay. Ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ te xam suñu religion te bokk ci, ñun xam nañ ñu ñun sujjootaluñu Kaaba gi, jaamuñu Kaaba. Mais ñi nga xam ne nekkuñu ay jullit, ñoom nii la ñuy jugé naan ñun musulman yi benn xeer bu ñuul la ñu teg di ko jaamu. Te loolu gëm naa ni defe naa ku fi nekk di jullit war ngaa xam loolu. Tey am na May ma ma ñëw.
Jël sa mbokk Gambien bi.
Dama ne Waa dinaa ko jël.
Hens, jël ko sa mbokk Gambien.
Dama ne tey déglu rek, dañuy waxtaan, déglu. Tey ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ, ñun jaamu wuñu Kaaba gi. Ñun dañuy jublu ci Kaaba gi parce que Yàlla moo ñu ne ñuñ fa jublu, sañu yonante ne nañ fa jublu. Donc ñun Yàlla la ñuy jaamu, mais jaamuwuñu Kaaba gi. Suñu sujjootee ci kanamu Kaaba gi, sujjootaluñu Kaaba gi, Yàlla la ñuy sujjootal. Mais ñi nga xam ne ñoom duñu ay musulman, xamuñu ñun suñu diine nu mu tënkoo, ñoom buñ ñu gisee ñun ñu sujjoot ci kanamu Kaaba gi, dañuy foog ne ñun Kaaba gi la ñuy jaamu, Kaaba gi la ñuy sujjootal. Ñoom dañoo réer ci réer googu. Donc ñun ñoom ni ñu xameewul ñun suñu diine, xam suñu intention, ñun it ñoom noonu la ñu xameewul seen intention. Ñun mën nañ jàpp ni ñoom catholique yi wala ñeneen ñi gëmuñu Yàlla, te fekk ñoom bokkuñu ci, parce que ñun duñu ay catholique, duñu ay nangam. Donc li gën mooy yow gëmal sa gëm rek, nga maandu ñoom ci seen gëm, soo bañee sonal sa bopp wala nga bañ a réer wala nga bañ a bàkkaar. Understand nga? Man noonu laa ko jàppee. Soo bañee réer wala nga bañ a bàkkaar, ñoom xam nga ñu ngi def bàkkaar.
Waaw, joxal Tafsir ba, bàyyi tafsir ñëw.
Ñoom xam nga ñoom ñu ngi def bàkkaar ci foog ne ñun dañuy sujjootal Kaaba gi, Kaaba gi la ñuy jaamu. Te loolu yàgg nañ ko dégg. Man tey toog naa di werante ak ay chrétien sama liggéeykaay Las Vegas, mu ne ma yéen benn xeer bu ñuul ngeen teg di ko sujjootal, di ko jaamu. Te pourtant ñun jaamuñu xeer bi, ñun Yàlla la ñuy jaamu, mais dañuy jublu ci Kaaba gi. Donc ñoom dañu foog ne ñun dañoo réer ndax xeer bi ñu teg. Yaa ngi dégg? Ñoom buñ déggee
Da nga dégg Yàlla ne inna lazina amanu fi naari jahannama.
Donc ñun tamit donc ñun tamit Donc ñun tamit ñoom suñ leen gisee di leen jugé ñoo ñu nit comprendre leen.
Inna lazina amanu, ñi gëm, da nga dégg Yàlla mu ne safara jëm. Yàlla nee na inna lazina kafaru min ahlil kitab fi naari jahannam xaalidina fiha abadan.
Waaw.
Nee na ñi nga xam ne dañoo nekk ci ahlul kitaab yi ba pare doon ay ñu weddi, ñoom dañoo weddi Ginnaaw bi Isa
Asalaamaaleykum.
Axlul axlul kitaab nag kaay nag Xam nga fu ñu réeree?
Ibrahima jàngale ba dem, ñoom ñoo ñëw si ginnaaw ñu weddi.
Xam nga fu ñu réeree? May ma tafsir nga ñëw. Xam nga fu ñu réeree?
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
May ma, xam nga fu ñu réeree? Axlul kitaaba ki kaafiruun. Ñun bu ñu déggee kaafir ñu ne aboo jëlib, axlul kitaab ñu ne tubaab yi. Te ñun si suñu biir, ñun nit ñu ñuul ñi ak ñun suñu biir, ñun soi-disant musulman yi, ñun ñoo am ay axlul kitaab. Bañ na ko ba Yàlla ba mu rëbbee axlul kitaab, rëbb yéeféer yi, dafa tourné ci julliti ne leen lu ma mbugal yéeféer yi, yéen julliti ci seen biir am na ñoo xam ne ñooy gën a metti mbugal yéeféer yi. Yonent bi dafa ne yéeféer yi safara la ñuy dugg, jax na ma, mais naafiq yi nga xam ne ay jullit lañ, soi-disant jullit, ñoom ci suufu safara la ñuy nekk, mooy xooñ bi.
Dañoo gëm te gëmuñu.
Waaw, loolu la.
Waaw, ñooñu wax dañoo gëm te gëmuñu leen, mooy naafiq yi.
Te pourtant ñooñu Te pourtant ñooñu dañ ne ay jullit lañ, dañu bokkal boole seen bopp jullit.
Mais déedéet, mais dañuy wax ñoom dañoo gëm, Yàlla moo xam ne si xol Yàlla moo xam naafiq, Yàlla moo leen xam, yonent xam leen.
Kon ñooñu tey ñoom ñooy gën a ñooñu ñooñu ñooy gën a metti mbugal ka sax, ñooñu ñooy gën a metti mbugal ka sax yéeféer yi.
Waaw, yow naafiq mënoo xam. Yaa feex, Yàlla moo leen xam parce que li nekk ci xol yi.
Ah yow tamit nañ waxante dëgg.
Kii di julli di woor te fekk na naafiq la, Yàlla ko xam.
Nañu nañu bàyyi daal, nañu bàyyi daal fu ñu déglu axlul kitaab ñu ne tubaab yi, fu ñu déglu fu ñu déglu kaafiruuna ñu ne ñu ne catholique.
Waaw Pape, joxal tafsir nga jël nga jël nga si sa.